Ay Adama Fall yi nga fi gis ak gaay yëpp waruma ko woon a tudd sax saay-saay boobu. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Ci kanam tuuti koo ci woo ci plateau télé du ñëw. Parce que amuñu xam-xam, amatuñ lu ñu wax.
Naby Vision.
Kon fii ñu ko jàpp foofu la. Buñ demee ba jommi naan musuma gis man de njiitum réew muy organiser set setal nangam sangam yu kenn xamul, ñu topp leen fanaane leen a vaar, yendoo leen a vaar. Yéen gàcce du leen rey parce que du ngeen nit yoo xam ne am ngeen étude, amu leen déontologie. Ni ngeen koy waxee seen métier mi yéen journalistes yi. Ay caaxaan baaxul. Man nag dama contre état de Sénégal jël ay 5 milliards, 6 milliards, 7 milliards di ko subventionné média bii nga xam ne tey jii privé leen, mu nekk alalu contribuable, nekk alalu askan wi, duñ leen ko jox.
Naby
RTS gi nga xam ne tey mooy télé askan wi, nan fexe ba Sénégalais gépp gis ci seen bopp. Ka nekk fongalimeeg fu waay mën a nekk ci réew mi gis sa bopp tey ci télé réew mi ak rajo bi réew mi. Ñi nga xam ne nag seeni média privé lañ yor di ut luñ def ci seen poste, nan leen seetaan parce que liggéeyalul sénégalais yi. État bi bu demee bay subventionné média privé yi di leen jàppale, yaakaar ne ñu ngi dox ci bëgg-bëgg askan wee tax, mais doxu leen ci bëgg-bëgg askan wi. Am na ñu ma gis nag ñu taxaw naan gouvernement bu bees bi daa war a fexe juboo ak presse bi. Ban genre juboo? Gouvernement bi lan la jotee ak presse bi? Koo xam ne yow presse bii fi nekk buñ sañoon tey doo accéder au pouvoir, doo yéeg ci kaw. Buñ sañoon tey jii ndombal tànk yii tey ngeen yor di ko takkal nit ñi pour ñu fas yéenee ànd defal réew mi, buñ sañoon du ngeen ko takk, du ngeen ko takkal kenn. Presse bii fi nekk yépp.
Naby Vision.
Ñooñu kay ñoo war a jéggalu nit ñi, parce que ñooñu seeni pexe tey bu juboon lii du am. Ay caaxaan baaxul, ñëw leen ñu waxante dëgg. Suñu xol yi yéen a koy tàngal parce que da ngeen di gis ak dëgg. Am na ñu ma gis ñoo xam ne léeg-léeg boo toogee ci plateau yi di wax tey jii nii maanaam ba tudd Macky Sall ak moor yi fi am, tudd ay Moussa Fall, ñu commencé bëgg laa kar. Loolu am fi démb, tey jii la fi am. Ay ñoom Antoine Diome mii di ñu rey ci mbedd mi, ay ñoom Moussa Fall ak i nitam di ñu rey ci mbedd mi. Macky Sall teg ci bëtam mi jiite woon réew mi ni cell, amul naqarluwu ko, mititluwu ko, lu dul sax maanaam di leen pousser ñu gën ñoo rey.
Naby Vision.
Bàyyi leen seen caaxaan yooyu ngeen nekk yéen journalistes yi, seen tappale yooyu ngeen nekk, bàyyi leen ko. Réew mi dafa am loo xam ne daf fee jeex. Du gouvernement bi moo ko fi jëli de. Ñun jeunesse bi taxaw di xeex ba fal leen, ñun jeunesse bi di taxaw di xeex ba dee ci mbedd mi, damm ci mbedd mi, ñàkk sunu bët ci mbedd mi, ñàkk sunu alal ci mbedd mi, ñàkk sunuy oto ci mbedd mi. Ñun jeunes yooyu ñooy jàkkaarloo ak yéen. Du ministre Ousmane Sonko mooy jàkkaarloo ak yéen, du Birame Souleye mooy jàkkaarloo ak yéen, du kenn kuy jàkkaarloo ak du président de ñooñu taluñu leen. Ñun ñii ñoo am seen jot, ñun ñooy jàkkaarloo ak yéen. Loolu da dugg ci seen nopp yi bu baax a baax. Seen xeetu diabolisation yi ngeen di def, ma jambal jaañoo boppam bu ngand bii di mel ni dayu mbaam ngonku, lijjanti wun la, faale wun la. Réew mi yépp xam na ne yow ab fenkat nga, ab traître nga, ab nafiq nga, kuy dundee alalu askan wi nga, tekki woo dara. Ma jambal jaañ ab saay-saay nga, doo dara. Ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay tappale te dox ci dëgg. Ni ngeen nekk ci réew mi moom moo war a dakk. Mel ni réew mi yéen seen toolu baay la. Ah, foo romb ñu tabax ko.
Naby Vision.
Ah, 4x4 bu la romb buñ ko yorul seen doom yoru ko, xale bu la romb yor ko di dawal ci seen caga ji la bokk. Alalu réew mi yépp fi mu ne seen ran yi yor, oto yi réew mi yépp ñu ngi ko fa nëbb, mais di ngeen ko génne de. Oto yi ngeen dugal ci seen kii bi dinañ ko génne, jaay ko, soppi ko, def ko ay ambulance, yóbbu ko ci commune yeeg monde rural beeg, yóbbu ko fépp askan wi di ci gis seen bopp, mais dootu leen ko yor di ko dawal. Ay caaxaan baaxul, yéen a yàq réew mi. Seen oto yi ngeen yor, oto yoo xam ne tey jënd na ñaari ambulance.
Naby Vision.
Région yi, sous région yi, département yi, monde rural yi, foo dem ñu nga def am problème ambulance, foo dem am nañ problème mu équipe médicale. Jàppale wu leen leen, yàq yéen a yàq dëkk bi. Moo tax man dialogue bii Bassirou Diomaye Faye président organisé Diamniadio, man moom wax dëgg si Yàlla bu ma sañoon di fi am. Ñi yàq réew mi xam nan ko, ñi war a toogaat waxtaan xam nan ko, mooy ñi fi taxawoon di défendre dëgg, ñi fi taxawoon tey di défendre tey lu bon. Bu ngeen demee bay dialogue, dee leen ci boole ndaw ñi, di woo ndaw ñi, dee leen waxtaan ak ndaw ñi.
Naby Vision.
Ndaw ñee moom réew mi de, te lu leen fi metti daañu ko fi jëlee. Am réew nag kenn mënu koo soppi ci benn mandat, ñaari mandat, ñetti mandat, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais institution yeeg renouvellement yii fi war a am maximum 3 ans lépp ak dund gu yomb gi maximum 3 ans tey lépp war naa mën a yemb ci askan wi. Bu ko defee nag ñu jublu ci Sénégal meilleur Sénégal boo xam ne tey ñëpp dañ siy gis seen bopp, ki nekk ci biir réew mi ki nekk bitim réew. Ñëw leen ñu ànd ñu waxante dëgg. Saay-saay yii fi nekk nag bu leen kenn faale. Maa nga gis Waly Seck, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda. Yow bi ñuy dee ci mbedd mi, di damm ci mbedd mi, doomi raam ji yaa ngi sol sa pew, sol sa tisetu góor jigéen, bokk sa ndënd, Petite Côte beeg Almadek, fu ne nga dugg fa mel ni yëgoo ne xale yaa ngi dee ci réew mi. Yaa ñàkk jom, gàcce du leen rey yéen, gàcce du leen rey.
Naby Vision.
Gàcce du leen rey. Su ma leen saagaa ngeen am lu ngeen wax, gàcce du leen rey yéen. Du ngeen dara, du ngeen rus. Lu toll ni président de la république woote journée internationale de set setal tey, amul benn artiste boo xam ne gis naa ko ci tey jii mu génn ci tey def ci bande de annonce woo askan wi. Te pourtant yow Waly Seck, yow fi nga dëkk Yàlla mi ñu tiim xam na ne day taa ndox. Li may wax yaa ma ko gën a xam, ak ñi dëkk Ouest Foire xam nañ ko. Sa kër bu ngeen ko paasee jëm na le foofu yépp aw xur la, da ngeen di taa akum ndox, suuf su xonq ngeen am ab ban la foofu. Li may wax yaa ma ko gën a xam. Ay saay-saay ngeen yéen, du ngeen dara. Mais nag na ngeen xam ne li ngeen nekke woon ci réew mi, ñu fal fi ay ministre ñu war a taxaw ci inondation bi, war a taxaw ci environnement askan wi, jël askan wi alalu askan wi ni Ablaye Diouf Sarr defoon, mi nu joxoon ministre de la santé alalu Covid bi tey mu la ciy jox ay centaine de millions benn tàkkusaan tey nga naan concert. Loolu jeex na ci réew mi, na leer ci yéen tàkk. Seen caaxaan yi ngeen nekk na ngeen ko bàyyi. Yéen a lor askan wi, lu askan wi am dund ko ci ay jafe-jafe yéen a leen ko teg. Waly yaa ñàkk jom, waroon ngaa jomb yow tey taxaw ci kaw podium yor sa micro di tudd jomaay. Yow waroon nga koo jombale sa bopp. Yaa taxaw bëccëgum dara kàmb naan Amadou Ba, yow yaa ko topp naan ko yow moom rek ngay xaar, bis bu dëggalee boppam nga jàppale ko. Tey say pexe bu juboon tey jii sa way woowu ngay way jomaay Amadou Ba nga koy way. Yaa ñàkk jom, doo rus, gàcce du la rey. Yaay doomi ram, yaa baa dolla, yaa yées. Yéen a judd ci gëléem nàmp ci mbaam. Seen bàyyi amuñu woon taxawaay bi ah. Mais yéen nag seeni way yeetewul lu dul di yàq suñu doom yi.
Naby Vision.
Ay jëf yu bon ngeen nekk ci réew mi, ay saay-saay ngeen, ay bàddoola ngeen. Deru maam Serigne Touba bi ngeen laxasu nag ak maam Limaamu Laay nekk ci soo bis bi nga xam ne ñoom kenn àndu ci woon, daa ngeen ko teg ci suuf wala di ngeen am ak ñun affaire. Lu leer lañ leen wax nag, lu leer lañ leen wax. Sunu maam yi ngeen ñëw sàngoo leen rogo jeeru di ñëw naan ay Serigne Seydina Limaamu ku ci wax maa nga dégg Buuba Nduur ay yërëmtaloog ay victimisé wu TFM bu amul lu mu fayee. Tëj leen ndayi télé bi, bul fi taxaw di waat barki Seydina Limaamu yu kenn xamul. Ab tomb amoo ko ci Seydina Limaamu, ab tomb boo ko amoon ci Seydina Limaamu di nga fexe ba yar sa njaboot gii laa la wax.
Naby Vision.
Di nga fexe ba yar sa njaboot gii laa la wax. Katt nan fi sa jabar boole kook sa doom kat te kenn ko def. Ab tomb amoo ko ci maam Limaamu. Ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul. Seen caaxaan yii ngeen nekk fii di ko dund ak askan wi na ngeen ko teg ci suuf. Buuba Nduur TFM bu amatul lum faye ay emploi ba Youssou Ndour tey mooy gàddu ak ndëndëm di wër ak caaya ju foroxam tey ñëw indi di def ci télé bi, amatul lu ngeen fay nit ñi. Tëj leen télé bi parce que télé bi amalul askan wi njariñ. Weeru koor tey bu jotee TFM ngeen war a organiser plateau boo xam ne ndaw ñi nga xam ne tey ku ci juum ci koor ak ku ci am ngàntal koor ak ku ciy voyager ak ku ci feebar rek ngeen war a teg tey plateau xam-xam boo xam ne tey bu ànd ak environnement weeru koor gi du ngeen ko def.
Naby Vision.
Di fenanteeg di tappaleeg ay pap an saay-saay yi fa nekk, loolu moo jeex ci réew mi. Youssou Ndour boo amul loo fayee nga lem sa geen te tëj sa télé bii te ñëw bëggal ñu ci Baye Waly, Baye Waly Ndiaye. Ñun foofu lan lay xaar, foofu lan lay xaar. Lu ne way nga ko fi nag, mais dara nga ci appliqué wul. Waaw, bi nga demee ba Yàlla man loola jëf, dara nga jëful lu sénégalais yi kontaan. Nguurug Ablaye Wade soriwul fii nga taxawoon yanu sa saaku ceeb, fi ko Macky yóbbu moo gën a metti fa ko Laay Wade bàyyi woon.
Musoo taxaw dénoncé ko. Lu dul taxaw ànd ak Macky Sall dinu menacé naan ku yëngal ñu dal sa kaw.
Naby Vision.
Kon nag yéen ku fi jalgati ñu dal sa kaw. Amu leen lenn lu ngeen ñu wax. Bouba Ndour, tëjal sa gat gi laa la wax. Sa gat gi nanga ko tëj. Te maam Limaamu mi ngay waat ci seen caaxaan yi, seen fan yi, nanga ko bàyyi. Lu ko may dinaa jàkkaarloog yow, defal la 72 jours yoo xam ne bis bu ma la ko defalee di nga xam ne xam nan la. Lu leer lan la wax nag, ab tomb amoo ko ci maam Limaamu. Ab saay-saay nga, ab naafiq nga, ab tekkatu dil nga. Yàgg naa koo wax ay nit, moo tax ñi ma envoyé message bari na. Ay jamono naan noo xoola Youssou Ndour ak Bouba Ndour, man leen sama gars yi teey leen, ñii réeroo wun de. Te Bouba Ndour wax na leen ñoom ñaar réeroo wun. Saa bu télé bi coolee mu dem gisi Youssou. Teey leen, kii ëllëg a tax muy wax, waxul ngir tey. Situation tey yi taxu koo wax, situation yan naru dudd ëllëg moo ko tax di wax.
Naby Vision.
Xam nañ leen bu baax a baax. Xam leen nag ak xam ni du ngeen wax sénégalais yi dëgg, naru leen a taxaw ci seen kanamu sénégalais yi, naru leen a jàkkaarloog sénégalais yi, jël seenu naqar di ko jox ñi nga xam ne tey ñoo ko war a saafara. Looloo ñu génne, looloo ñu tax di wax. Seen naxe yi ngeen nekk la ñuy yee sénégalais yi, da ngeen di tappale. Te billaahi di ngeen gis ay nit, ay presse bu yuuxu, di ngeen gis ku may mun a ndóor fayoo lamsaloo Macky Sall nii. Yéen Macky Sall da leen a trahir, daf leen a dajale ci palais bi daan ne sénégalais yi gis nga doomi raam yaa ngi, ceeb bi du seer ban wax ko, diwlin gu du seer ban wax ko, courant bi du seer ban jooy ko, internet bi du seer ban jooy ko, maa ngi nii teggil naa leen det bi, mais duma ko signé ci kaw làmmiñ pour ngeen gën leen a tam dëmm. Doomi raam yaa ngi, Macky doomi raam la de, mais bi muy dem kuy xaj ci réew mi Macky génne na la. Loolooy dëgg. Kuy ab saay-saay ci réew mi rek Macky Sall génne na la. Sénégal yépp teg nañ ci seen bët.
Naby Vision.
Kuy ab saay-saay ci réew mi Macky Sall génne na la avant muy dem. Te damaa dégg nag premier ministre wax wax bu am solo ci 45 milliards d'armement bi nga xam ne yàgg nañoo toog di ko dénoncer. Moo tax sama gars yi jarul yàkkamti, ndànk-ndànk. 85 personnes yi dee ci réew mi, billaahi dinañ ko leeral. Ay jomaay daa gis naa sax ay nit, gis naa Ousmane Ba gooto gooto, ndeysaan jàmbaar la nag, mais sam waa ji am leen tuuti réserve. Fii kenn ku ci nekk bis bi nga njëkkee live xam nan ko. Kenn ku ci nekk bis bi nga njëkkee billaahi wal kitaabi xam nan ko. Am na loo xam ne su ma ko toogoon fii di ko wax ngeen xam ne maa xam li may wax. Jot gu ngeen am ci réseau yi am nan ko. Saa bu nu liveul kuy live ñu lu fi waay wax seetaan nan la, lu fi waay audio bu fi waay audio ci groupe dégg nañ ko.
Naby Vision.
Bàyyi leen yenn yi dafa teel, bu leen topp seen mer. Xale yi 1960 fekkewuñ ko, am na ci ñoo xam ne seeni baay sax fekkewu ko, dañoo judd ñu nettali leen ko. Yàlla def xale yi di tukki, buñ tukkiwul am ay xarit yuy tukki, buñ tukkiwul am ay gel yoo xam ne dañuy génn dem extérieur di jàng di dem ak a ñëw, nettali leen li xew, wan leen li xew. Xale yi loolu lañ yàkkamti. Moo waral léeg-léeg tey yaakaar gi ñu am ci ministre yeeg am ko ci gouvernement bu bees bii, ku leen critiquer rek ñu saaga la ndey. Jàmbaar nga ci xeex bi, loolu xam naa ci dara, mais jàppal ni loo ci def nit def na ci lu ko triple te kenn xamu ko.
Naby Vision.
Nit dee na ci. Am na tey ñoo xam ne tey buñ toogee ci seen salle di leen seetaan ci YouTube bi tey dégg leen ngeen wax seeni wax yi dañuy jooy, ndax am na seen doom ji leen daan jëndal tabaski te gisuñu ko, ku daan taxawu ay rakam tey te gisuñu ko. 85 personnes ñoo ci dee. Dun ay bëy de, dun ay xar, dun ay ganaar, ay responsable lan ñu taxawoon tey pour pétrole bi, gaz bi, or bi nga xam ne tax na tey colonel Kayta ubbi gatam gu rëy gi di wax man ñoo jariñ.
Naby Vision.
Colonel Kayta yaa ko wax ci sa biir wax depuis 1960 Senghor ba léegi ñu ngi exploité or bi. Dinañ la xamal ni la nag depuis 1960 ba léegi or baa ngi door a jariñ sénégalais yi. Ngagne Demba Touré du sa moroom, mësuñu koo fal ndombal tànk ci dëkk tey mu nekk fa di ubbi ay baarak di nangu yàmbaa ci nit ñi di ko joxaat nit ñi ñu koy jaay. Yow sa réputation rafetul. Am nga doom joo jur ci sa geño muy Jules Kayta nekk fii ci patriote yi, Mais du tee buñ la waree jongal sa geen gi la ñuy xëcc ba mu kii. Man booy Malika bokk, xooluma ci Zil Kayta, xooluma ci kenn, sa geen gi laay ñoddi ba mu ne nii ma dagg ko tépp, parce que ab xaj nga. Sonko nag du sa moroom, du sa màppandoo. Sonko du la masa tontu, ñun ñii nga koy amanteel.
Naby Vision.
Nekk ak sa doom ci réseau yi, bokk ak sa doom combat bi, ñooy wëlbati ko jàpp sa geen gi ni ko tacc, tàpp la tàpp naar yow. Xaj bu dee bi nga doon, yaa yées, yaa bon. Ay nit yoo xam ne waroon a taxaw jeunesse bi, waroon a jàppale ndaw ñi, war a fexe tey ba sénégalais yi gis seen bopp ci réew mi, ngeen taxaw alam nikk tey ne du ci dal. Tey waa ICS tey jafe-jafe yii nga xam ne tey ICS àllub Kajoor bi tey mu ngi ko topp, Kajoor Kajoor yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe.
Naby Vision.
Seen àll bi nu jàpp tey di ko ICS di ko jënd ci lu dul yoon tey, indien yi tey di leen exploiter ci lu dul yoon tey. Bu doon da ngeen a toog ci plateau télé yi di dénoncer loolu tey, état bi tey ñun askan wi ñun ñoo leen di xeexal tey pour état bi tey baal leen, parce que alal ji sunu alala, mais ku ci war a fay impôt na fay, ku ci war a fay laa wax na fay, ku ci war a fay impôt na fay impôt. Da ngeen di fay impôt, ku ci amul loo fay impôt nga tëj li nga yor. Neexalun ci ma Sàmba, neexalun ci ma Demba, lu ngeen xëy duul balaa ñoo tëdd wekki ko teg ci taabal ji, Sénégal yépp teg ci seen bët. Seen caaxaan yi dina dakk de.
Naby Vision.
Dem leen ci àllub Kajoor bi, dem leen ci àllub Bawal bi tey, dem leen ci àllub Saalum bi tey, ngeen xool Saalum Saalum yi actuellement nii ñi yor seen suuf soxla ndox, soxla gàncax gun fa def tey, lan mooy seen préoccupation, lan mooy seen bëgg-bëgg tey, ngeen interroger leen taxaw ñu wax ko tey ba nguur gi mën cee jot, ministre de l'agriculture mën cee jot, jàppale leen. Bu ko defee bu boobaa bu ngeen di jooy askan wi ngeen di gis, mais yéen lan la ñuy jooy ba gis leen ngeen taxaw bi dafa cher 900 millions 1 milliard, bugaan génn fee kërëng kërëng, bugaan faale wun la, toppal fële, day wu ngand ngay day yow, aw kolong ngay day, waaw, faale wun la, doo tus.
Naby Vision.
Lijjanti wun leen, dem leen jàppale Kajoor Kajoor yi. Waa ngaa xama nga ne am ay problème, am def naa ci vidéo di ci woo ñoom sëy naa laay pour ngeen dem ngir lan xool ci seen maam Mamour Jaxate. Jàmbaar la woon, nekkoon jàmbaari Seydina Limaamu, jàmbaaru Seydina Isaa, nekk jàmbaar ci diina ji. Dem leen ngaa xam. Am na yoo xam ne nag dama ko doon xeex Malika, noonu laa koy xeexe ngaa xam, di ko xeexe fépp ci Sénégal. Bàyyi leen dëkk yu ngeen nekk tey, Yàlla def am ñoo xam ne seeni maama fa jiitu, ñenn ñi seeni maam ngeen naan leen ay doxandéem ak lu kenn xamul. Wax boobu dafa ñaaw ci sunu biir, dafa ñaaw ci sunu biir.
Naby Vision.
ICS gi wërta mën a tax tey ngeen di jaxasoo. Te et puis dafa am ay sénégalais yoo xam ne tamit ay traître lan. Li tax ñu nekk ay traître, nan la ay entreprise étrangère war a mën a ñëwee tey ci seen biir dëkk, jël seen ressources naturelles, tool yoo xam ne tey sa maam am na fa, maamu diw am na fa, sa baay am na fa, baayu diw am na fa, nga war faa am nono, doomu diw am fa nono, tey yow ngay dem di waxtaan ak indien bi, di jaar ci suuf indien bi, di yëkkati ay millions di la jox. Booy lijjanti këyit nga dem ci indien bi tey mu yombal la ko. Pendant ce temps sa mbokk baykat yi tey yaa ngi leen di suuxlu. Buñ waroon a jënd seen tool yi tey 1 hectare 10 millions tey di ko jënd ay 1 million 500 am na fa. Ah, parce que village bee di Ndaar yi dégg naa am na ci ñoo xam ne tey ICS yëkkati na leen seeni kër sax jël nañ ko, mais fayuñu leen lu mën a tabaxaat kër yéen amoon. Kon loolu baaxul, gisuñu ci seen bopp.
Naby Vision.
Kon monsieur le président, premier ministre, chef du gouvernement, ñu ngi lay woo ci askan wi. Waa Ndaar yi demal nga jàppale leen, waa ngaa xam ak gàdd gee ko wër ñépp demal nga jàppale leen, nga taxawu leen ci seen àll bii nga xam ni zircon bi ñu ngi koy jël di ko exploiter. Te gis nga ni zircon ci la ñuy defaree engrais, te gis ngeen engrais ni mu yombee fan yi. Kon buñ fexoon tey ba contrat yi askan wi gën see gis seen bopp tey, ñu am ci gagnant gagnant, lu zircon lu mu seer seer dañ koy jënd parce que am nañ koppar yuñ ko jëndee. Jàppale leen askan wi bu baax a baax, te am nañ yaakaar di ngeen jàppale askan wi.
Naby Vision.
Am nañ yaakaar di ngeen taxaw ci bëgg-bëgg askan wi. ICS moom dinaa ci def ay live live ak àllub Kajoor bii, parce que àllub Kajoor bii kat ah Yàlla da koo barkeel de. Waaw, Yàlla da koo barkeel. Àllub Kajoor bii Yàlla da koo barkeel. Booy xool gis nga Sénégal, sunu mag ñu baax ñi ñuy tudd fii ñépp, boo dee xool seeni maam Kajoor lan sosoo.
Li may wax nag, ñi xam histoire a tax ma koy wax, waxuma ak mbojo mbojo. Ma ne diinay Sénégal nii ñu toogee nii, boo dee xool laa la wax, sunu mag ñu baax ñépp seeni maam Kajoor lan jóge.
Naby Vision.
Kajoor nag nekk dëkk boo xam ne dëkk bu Yàlla barkeel la. Noonu ngay gisee suuf si nekk ak joor leer naññ, noonu la ci Yàlla defee ay xéewal. Kajoor am na pétrole, am na gaz, am na zircon, am na phosphate, am na marbre, am na leneen ak leneen ci biir suufu Kajoor ak ressources yu ma xamul. Kon jàppale leen askan wi. Toolu jàmbur yi nga xam ne baykat yi dañ ci doon bay luñ dundee ren ba déwén, tey ngeen bëgg koo ñëw exploité ko noonu, jël seen ressources yi, te bis bu ngeen ko defee suuf si balaa baaxaat ba baykat yi man caa bayaat, kooku ay milliers daane lay laaj.
Naby Vision.
Kon yéen baykat yi tamit am leen fulla, am fayda, bàyyi xeex bi ngeen di xeexan seen biir, xiiroo beeg ŋaayoo bi ngeen def seen biir ak xasante bi ngeen di def ay diw doxandéem la. Te man nag li ma seetlu, dëkk boo gis tey ñuy xas naan diw doxandéem la, booy xool doxandéem yi nan taare la dëkk ba tey, ñan naan seeni maama sañ ci dëkk bi tey defuñu ko fa. Mooy Malika géem a dëkk, loolooy dëgg. Am na ñu ñuy xas naan leen ay doxandéem tey, lan def sa dëkk ba, ña nga xam ne lan naan seeni maama sañ ci dëkk ba defuñu ko fa, loolooy dëgg. Loolooy dëgg. Man duma parparloo, ci dëgg laay far. Parparloo ma kenn, ci dëgg laay far, kenn moomu ma, loolooy dëgg. Waaw, seen caaxaan yi ngeen nekkee nag ngeen di bàyyi.
Naby Vision.
Ngeen di bàyyi seen taxawaay yi tappale yii ngeen am ci askan wi te dëgguwul, bàyyi leen ko. Moo tax waa Malika maa ngi leen di lancer benn message, ngeen gën a taxaw, ñu gën a ànd ak détermination. Gaa yi nekk ci dëkk bi di siisanteeg yu kenn xamul, yéen gan ñi Seydina Limaamu nit ñi ñu waxoon ñun waa dëkk bi wax ko suñuy maam, yaatal leen wanag yi, gan ñaa ngi ñëw. Waa Malika buñ leen siisee, man dinaa leen uuf ànd ak yéen ci seen bépp combat. Ñu jéem a xool tey nan la ñuy taxawee, ànd waxtaan tey ba indi solution boo xam ne tey mooy développer Malika. Ñun waa Malika gépp ñu gis ci suñu bopp.
Naby Vision.
Dinaa taxawal benn plateforme boo xam ne sa gis-gis ci développement Malika lay tudd, boo xam ne tey doomu Malika yi nga xam ne pare nan pour participer ci, indi ci seen xalaat. Tey jii ñu ñëw ñu taxaw, ñu xool nan la ñuy fexe tey ba am Malika bu bees. Nit ki boo dee xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba benn instant la nga doon xeex tey lu ci baree bari tey nga am ci yaakaar, war ngaa mën a taxaw tey yaakaar ji nga am tey nan ngay mën a fexee ba def ay réalisation yoo xam ne tey di si gis sa bopp, saw askan bi taxoon nga doon xeex dinañ ci gis seen bopp.